Big up waa Novotel.
Chocolat blanc et fraise nee na.
Kii ree na ba xam ne ma ne ko lii lan la, duma laaj.
Mame Ndiaye, gars yi beral nañ la loxo de, nu mu demee nii?
Man de dama mujj jaaxle nii.
Mais Mamadou, dama bëggoon mu décortiquer.
La maam Kumba nag yaa mën ségrégation dëgg dëgg dëgg. Waa Novotel, sama xarit bi. Li ngeen ma benneel. Ba pare xale yi boo leen daan defaral télé ba nga leen di invité, man nga jëlal ma suite. Man samay wax day def effet ci réew mi naka te de. Suite la ma laala ba pare indil ma ñaata équipe. Xoolal équipe bi, ñi ñëpp ci ñoo ma war a suivre tey, ñi ñëpp ñoo war a defar tey.
Dayo bi, dayo bi. En plus, xam nga boo amee sponsor bu mel ni Novotel quand même, nii rek la mën a demee quand même.
Ah, moo nekk seen sponsor.
Sa waa ji, xoolal ki mooy décortiquer ma nga ne.
Waaw, léegi man nag soo leen paree ñoom.
Ah ok.
Ah, nañ ma
Mais Cissé.